Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, 20e édition journée bi nga xam ne que mooy bi mu jagleel sëñ Modou Moustapha, moom mu doon am ci Pastef. Kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ngeen bàyyi xel bis bu baax a baax a baax. Gis ngeen sécurité bi, dafa am gan yu ñuy bàyyi ñu dugg, ñu soog a dugg. Kon fii ñëpp a ngi fi, kon fii ñëpp a ngi fi daal ku baax a baax. Ànd na nag Cheikh Mbaye bu Touba, ñu naan ko Cheikh na Diaw, nekk ci équipe Tektal TV. Gërëm nañ Baye Massamba Diop, docteur Wade, Petit Sow, sëñ Fallou Mbacke Diop, El Hadj Solox Ndiaye, soxna Zeynab Diop. Gërëm na Ousseynou Ly, Sayer Fall, Mami Danfa. Gërëm nañ tamit Fat Diop Amérique. Kon daal fii lii moo fi am bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi seen gars yi, ñu xool kan lan mën a dem jëli ji bu baax a baax. Na koy tey moom, xaaral ma jëlee leen fii benn yoon. Na koy tey Alakim, na koy tey. Waaw, yéen ñëpp wax bal ma njëkk. Alakim, gis nañ Alkarim mi ngi lay sant bu baax, ne na ngaa joxe ngan di nag jàpp ci bis bi, def ko sa yëfu bopp. Mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm daal. Bisu sëñ Modou Moustapha, ñëpp xam na ne sëñ Modou Moustapha moom, waa kër sëñ Bassirou ak waa kër sëñ Modou Moustapha yëpp benn lan. Mais gis nga da ngaa jël bis bi def ko sa yëfu bopp. Baal Karim nee na amul sa fay, mi ngi lay ñaanal lu mu mën ak lu mu mënul, yow ak ñëpp. Lan ngay wax ci bis bi ñu dekkoon fi daaw, ren ñu nekkat?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawirina tamkin. Sëñ Seex, maa ngi lay nuyu, di leen ziare, waaye di nuyu jëmm ji nga xamee ne moo waral bis bi. Dañuy wax ne lépp luñ ciy def rek, jaamu Yàlla lay taxawee. Kon nag dañ ciy ñaan lépp lu ñu ciy jaamu Yàlla, suñu Borom defal ñu ko, ndax dafa nekk jëmm joo xamee ne ki mu koy defal, dañ saa su ne war nañ koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que maanaam bu àdduna bi doxee nii, ñëpp xel yi war naa dem ci sëriñ Modou Moustapha, waaye jëmm ji di ko màggal, di ko santale Yàlla ci bis bi. Kon nag moo tax lépp loo xamee ne am nañ ko, dinañ ko mën a jàppale ngir lu mën a taaral bis bi. Waaw, ñu def ko suñu yëfi bopp, ndaxte ñun ñëpp benn lañ. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, la tax muy def, suñu Borom defal ko ko, waaye defal ko mboolem koo xamee ne yaa ngi ci biir baas bi. Tey ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci barke, ci barkeb sëriñ bi. Waaye di wax ne kontaan nañ, ndaxte bi ñu gisee mbooloo mi, ku ci nekk daanaka benn yitte rek nga am, muy ñëw santale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kon nag loolu sant Yàlla, sant dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye yow nag di la sant, di ziar sama jëmm ji, sëñ Xaadim. Waaw, maa ngi koy ziar.
Nee nañ sonn na ci bis bu baax.
Waaw, moom sonn na ci bu baax a baax, waaye dama koy ziar, di ko sant bu baax a baax. Yow nag di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla taxaw bu baax ak maam Cheikh ak ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, yoo xam ne kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, Yàlla na ci Yàlla def barke, incha Allah.
Nga ñaanal Tektal TV bu baax a baax.
Waaw, Tektal, xam nga Tektal dafa nekk loo xamee ne suñuy mbiri bopp la, te dañuy wax ne nit ki buñ la tegtalee rek di nga xam fa nga jëm. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla tegtal ba xam fan la ñuy teg suñu tànk. Tektal mu nekk mbir moo xamee ne dinañ ko dégg fu ne ci àdduna bi. Kon nag loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole lépp ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aaxiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla sàmm la, aar la.
Allahumma amin, allahumma amin ya rabbi, allahumma amin ya rabbi.
Sëñ Xaadim Jinne, loo ci yëkkati kàddu? Alkarim mi ngi lay gërëm ci ni nga defee bis bi sa yëfu bopp, ñu ngi ci jàppe saay rek baati.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Saddi lisaani nawir janaani sama amana sa baray. Barke borom Touba, barke borom Touba. Ñu ngi lay nuyu Cheikh, di nuyu sunu site bi muy Tektal TV. Ñu nag moom fu ne ci àdduna bi, muy France, muy Allemagne, muy fépp. Bis bii nag di bis boo xam te ne benn bis la ci sunu bis yi. Cheikh Mouhamadoul Moustapha di sunu xarit, di sunu wëllëre. Maa nag sëñ ab ak sëñ maam Cheikh Anta Babou mi di samay wëllëre. Wax dëgg Yàlla, yow tamit ngay sunu wëllëre, luñ xew la ñu gis la ci. Kon ñu ngi ñaanal Tektal ak rafetlu bis bi, di ñaan baax suñu Borom def ci réew mi jàmm, yokk xéwal yi, gën laa taxaw bu baax a baax ak waa Tektal yëpp ci barke Cheikh Khadim. Xam naa kon day jox suñu maam Cheikh mu sant ci baat.
Amiin.
Waaw.
Nga ñaanal Tektal bu baax kon.
Tektal suñu Tektal la.
Tektal waaw. Baax na. Kon wax dëgg sëñ maam Cheikh Anta.
Waa kay, ñoo ngi sant bu baax tey.
La ngay wax ci bisu Alkarim bi ci tënk rek? Ci tënk rek, ñu dem day doon ci bis bi nga xam bisu mbégte la.
Noo ngi sant bu baax ci ñëw gi ñu fi ñëw. Sunu xarit, sunu wëlëre, sëñ Moussa Ndiaye Al Karim xew la ko. Moom nag day sunu wëlëre, moo tax lu mu nekk rek dañ ci daal di nekk nag moom. Lépp lu ñuy wootal Sëñ Tuubaa ak jëm Sëñ Modou Moussa ji, sunu digg ak moom ak sunu lóoree tax na saa bu gëstoo gisu looloo war a sunu taxawaay. Jërëjëf.
Yàlla Yàlla Barkeel bu baax a baax a baax, sëñ Maam Cheikh Anta Babou la ñaanal Tektal.
Waaw, ca kaw ca kanam rek, barke Sëñ Tuubaa.